Merci beaucoup.
C'est que yéen aussi da ngeen nekk dans l'idéalisme.
Kader, Ñu xam, non, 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 c'est bon.
yéen da ngeen nekk may ma daana foofu.
Kii, en attendant ñuy xam fan la mbir yi di mujjee jëm ci déclaration de politique générale, mais également passage bu ministre bu ci nekk devant les députés pour ñu mën a xam yow itam naka ngay défendre ce budget pour ñu mën la ko natal ak fi nga jëm. Alors peut-être aborder le bras de fer encore qui se poursuit ci diggante ministère bi ñu dénk wàllu communication ak CDEPS bi nga xamante ne itam duñu tàyyi di nakarlu ñoom itam publication bu liste bi nga xamante ne ministre bi def na ko démb, ginnaaw bi mu janook taskatub xibaar yi, daal di wax ñi nga xamante ne état bi reconnaître na leen ak ñu ñu reconnaître. Alors loolu itam daal di jur coow. Abu, ci li nga xamante ne peut-être moom moo jëm ci publication wu liste bi ministre bi teg ci ñi leen di yenn médias yi nga xamante ne jàpp na ne état bi reconnaître leen te ñu war a defar mbir yi ci diirub 3 fan.
Non, état bi, ah, affaire bi de, man affaire yi ay ree la ma def, parce que defuñu lu bett nit ñi, mais quand même ñi kuréelu presse bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ak ñoom, jàkkaarloog ñoom, ñooñu aussi tamit, état bi dafa doon xaar outil doole, parce que mu ngi woon ci incertitude ci élection législative yi. Bi c'est par les impôts la ñu bëggoon jaar. Bi ñu lancé problème impôts yi, gis nañu gars yi jóg ba am journée sans presse, ñu tegaat ko ci suuf. Biñ ko tegee ci suuf, ibbi ay buntu commencé. Mais bu ñu demee ba Assemblée nationale, ñu ñëw am majorité écrasante, ñu ngi ci grâce pendant les 2 ans. Ñoom dañ jàpp loolu, que jàpp nañ ni d'ici un an, 2 ans yi, peuple bi li mu leen jox nii yëpp, suñu fàttee Lat Diop ci kaso bi, kenn du leen wax dara. Bu ñu jóbbee Moustapha Diakhaté 2 mois, kenn du leen wax dara. Bu ñu jóbbee 86 personnes yi nekk Saint-Louis, ñoom Babacar Diop, yóbbu ko le 6, kenn du leen wax dara. Bu ñu kojee Abdou Nguer, agressé ko, sénégalais yi du ñu wax dara. C'est-à-dire loolu la ñu jàpp, mooy am nañu majorité, peuple sénégalais moom du jóg. Balaa muy jóg day yéex. Diggante bi jox nañ ñu bopp, jox nañ ñu lépp, dañuy def li ñu saf. Léegi presse bi, c'est l'ennemi numéro un, yàgg na. Donc bi ñu yegsee, xam nga nëbbu ma, damay xeex ak yéen te nëbbu ma leen ko. Nee naa leen Ousmane Sonko dafa sincère de, ku constant la ci combat, très sincère aussi ci ennemi am, ci partenaire am, parce que moom du tricher. Moom buy xeex du tricher, te bu yegsee day dal. Ministre bi mu toogee wax, président dafa wàccul, ministre bi génn waxaat contraire. Mais ministre bi, Ousmane moo ko fi teg. Récemment Ousmane génnul en tant que premier ministre ne wan Sénégalais yëpp ni maa fi teg président, teg fi président Assemblée nationale, maay nekkaat premier ministre. Nit ñi lan lañ doon wax? Ay supputation, am na problème kii ak, mais il a montré à ça que ministre bi la ma la mission ba ma la santoon bi ngeen nekkoon wonti déroulé leen. Parce que moi je lis à partir de leur officine. Seeni officine. Parce que xam nga lu grave mooy xeex yëpp nag presse da ko daan gagné, mais bii dama ci xaw a am scepticisme. Parce que bu njëkk boo laalaan benn journaliste wala benn Walfadjri, télé yi ak rajo yëpp ay booloo fàtte seen bopp jàkkaarloog yow. Mais bii les journalistes, dafa am des journalistes du projet.
C'est ça le danger.
Musuma gis ci àdduna des journalistes ci période yi ñu daan xeex, journalistes yoo xam ne dañuy affiché wu carrément nekk journaliste di dóor ci kaw seeni journaliste ak seen patron de presse. C'est-à-dire bi yoon loolu moo bees, mooy moom dinañ leen rendi te seen te du ci takk. Mooy c'est parce que ay journalistes ak ay patron de presse ak ñi nga xam ne ñoo leen favorable, ñooñu ñooy porter combat bi. Parce que bi ñu laalee impôt nooy, coow li jóg, ñu teg ko ci suuf. Mais après lan lañ leen wax? Bi ñu gañee, dañu ne ibbi nañu négociation yi au niveau des impôts, dugal ko ci conseil des ministres. Bi ñu yeewoo, Mamadou Ibra Kane lan la wax? Dane nekkatee demeewul noonu. Yow ki lay laaj ay dossier, nga war a joxe quitus fiscal, mu def la ATD combien de mois? Ki la def ATD combien de mois? Xam na ne yow sa document du am quitus fiscal. Léegi nag dama toog fii ma wax leen ko, bañ jàppee journaliste Tribune bi ak Le Quotidien, mooy biñ ko jëlee yóbbu ko fii, maa ngi toog fii, defe naa mooy sama deuxième jour bi ma ñëwee. Man leen Bougane Gueye la ñu soxla.
Après Aïssatou Diop Fall, Maïmouna Ndour Faye, ma ne leen lii ñu leen wax ni E-Media moom yóbbu nañ ko ba pare. Léegi nag presse bu àndul woon ak ñoom ci diggante élection yi, presse yi jot a rallier waat ak ñoom ànd nañu ak ñoom, mais amul presse. Sidy Lamine ñu ngi koy fàttaliku, di ko rendre hommage, di ko jooy nag, ndax kër gi mu ñu bàyyiloon moom, ñam fa bàyyi yàq nañ ko. Ñu ngi koy jooy, askan waa ngi koy jooy, parce que lekk bi ak héritage bi du woon fi ñu jëme, ndax da nga daan gunge nit ba pouvoir nga dellu siwaat ànd ak askan wi. Ñi ngi fi bàyyi nag, ñoom ñooxu nañ, ñu nga ca néegu biir ba, ñenn ñi ñooy taal ataaya, ñi ñooy siire bot yi. Bërki démb télé boobu, télé bu am problème ba doon yalwaan di laaj ket ba borom kër gi jóg dem di leen may xaalis, buggaan dem ba di leen may xaalis ci diggante bi, moom pare na fi ba mat télé.
Moo ma jaaxal di.
Serigne Saliou Gueye yoor yoor bi fii la ko tàmbalee wala dafa génn mu mat, mun na pare ba teg quotidien am normal. Te moom mu ne woon du uti carte nationale de la presse. Te biñ koy jàpp ci loolu lañ ko jàppee woon.
Ci loolu la mën na ko jafe-jafe bi.
Ñu ne ñu mu taxaw décrier ko ci diggante bi, am na ko fi. Waa léegi dañoo bett kenn ci li ñu def nii. Léegi nag li xew mooy objectif bi ñu am xeex la. Après presse bi, ville de Dakar moo ci topp, te nommé nañu ministre chargé des relations avec les institutions Abbas Fall, mi war a atte les institutions, les conflits, parce que waxoon na Barth waxoon na bind naa ministre en relation pour rencontrer le président, te ñu ngi jëm ci JOJ xaw ma 2026 yi. Te écarté nañu ville de Dakar ba pare. Léegi am na yu àq ak yelleef yu Barth war a moom ville de Dakar war ko def. Kan moo leen war a atte? Buy bind ministre ban moo war a jóg? Du Abbas Fall. Yóbbu nañ ko foofu. Ousmane est constant, dafay xeex, dafa ñëw pour def revanche, dafa ñëw pour jàkkaarloog ñi nga xam ne ni gëmuñu ko, bokkuñu woon ci projet bi, parce que wax na ko, ennemi projet bi laay bañ. Moom dafa am ay termes yoo ñoom dañ ko dugal seen vocabulaire. Ñoom communauté, seen communauté lañu, dañ ko dugal seen vocabulaire. Ñoom phrase yooyu ñoom ñoo ko dégg, ñoom ñoo ko dégg. Man mi def ak ñoom distanciation sociale, mesure barrière, confinement laa leen yóbbu. Man dégguma seeni kàddu, dégguma seeni wax, parce que pour meilleure stratégie pour xeex ak ñoom mooy distanciation sociale avec toutes les mesures barrières.
Jaarlu tamit nag.
Waaw, parce que c'est une communauté, il faut les confiner, parce que ñoom bu ñu nee bleu la, bu ñu nee stratégie la woon démb, benn mensonge, ñu ne stratégie la, ñu ne dëgg la.
Très bien.
Waaye léegi affaire presse bi, ñoom ñoo leen tiim naa leen fay leen impôt. Ñaata nit ñoo leen topp di leen attaquer, di leen wax loolu? Bi ñu nee tëj nañu presse bi, génnee nañu liste bi. Waaye yow xanaa nag boo jël exemple presse bi fii, Ousmane Sonko moo la ko gën a xam. Fii bokk na ci ñi ko fal.
Bu baax.
Te l'erreur fatale de Bougane mooy c'est d'avoir engrossi Ousmane Sonko, de l'avoir accompagné, d'avoir récupéré Pape Alé Niang bi ko El Hadj Ndiaye sànne, ñëw fii mu toog indil leen fi Ousmane 31 décembre. Yéen a ngi génnee même vidéo yi. Waa léegi kan moo fi Mame Gor Ngom bi nekk big fan la jógee? Du fii Serigne Saliou ak ay chroniqueur am ñi fi nekkoon, du Bougane moo leen tegoon fii di leen jox salaire? Waa léegi télé boobu boo yeewoo nga ne télé bi existé wul, des médias am ñu dem ci seen yeneen sites yi naan moomul télé bi, am na ñu nekk ci ginnaawam. Waxoon naa leen ni sóoraale wuñu woon seen TV après élection yi, parce que dañ jàppoon ni transformé nañu kër Sidi Lamine agence de communication. Ñu yóbbu RTS Pape Alé Niang pour mu war a jël officine yi nekk ñi ne ci officine yi indi leen foofu. RTS ñëw mel na mu meloon, bougé wul, changé wul. Sen TV ñaata at kañ ngeen yóbbu, kañ ngeen dem 1 million de plus ci entre les 3 mois? Public SN bu Aïssatou Diop Fall kañ la ñu commencé ko déggaat? Ci 3 mois yi, 4 mois yi. Waaye léegi 4 mois yi bu toogee ne 1 million 600 laa ñàkk, ñoo ma gëmul, daan ne 400 000 baissé na ci sama électorat bi demoon ci Jomaay, daan ne 1 million jóguñu voté. Mon appréciation dina ne mais am na sénégalais yoo xam ne ni am na ay appareils yoo xam ne ni ñu ngi wax, ñu ngi leen di déglu, te xam na ni fii am na débat, xam na ni sénégalais yi mur de lamentation bi léegi fii lañ jox bopp, xam nañu ni ñu ngi déglu léegi bu baax seen TV te la propagande ñu génnuñu ñaan ay abonné. Léegi kii dinaa dund ak seen TV yi ci 5 ans yi.
Loolu la def, loolu la ñu def, parce que bettuñu kenn. Maïmouna Ndour Faye bi moomu mu ma ci gën a métti, parce que Bougane au moins bi ñuy xeex ñoom injustice yi, dafa ñëwoon ànd ak Ousmane Sonko. Bi ñuy xeex injustice Ousmane Sonko yi, moom contre Macky Sall daa ñëw rangé wu ci côté Ousmane Sonko, ibbil ko appareil bi, accompagner ko ci combat bi. Yu ci bari ñoo ko doon xeexandoo ñoom ensemble. Mais Maïmouna Ndour Faye, position de neutralité bi la nekkoon nag. Billaay, da doon da leen da musul musuma gis mu ñu def dara mu boycotté leen, am ci taxawaay bu wér. Man mii bi may xeex dossier Khalifa Sall, daf ne ma télé baa ngi noonu, je mets tout à votre disposition. Moo tax tey politiciens yi, xam nga tey politiciens yi bi ñu nee tëj nañ seen TV, ñoo waroon njëkk fi.
Gars yi nee nañ ils sont ingrats.
Xam nga moo ma jaaxal quoi. Mooy c'est-à-dire télé bi ak fii am na ñu nekk député, fii lañ leen xam, fii lañ leen gisee ah. Am na ñoom fii la ñu jaayoo de.
Ministre bi ci boppam.
Ministre beeg ñëpp fii la ñu nekkoon de, à partir de seen show nangam nangam.
Même rek le ministre en 2022, le ministre de la communication, ah, pour mu jàll biir Sen TV, da doon ñëw toog ak toogandoog nit ñi ci fi ñu defoon suñu plateau édition spéciale ba fa la toogoon ak ñoom pour rien que pour dugg, pour mën a wax ak askan wi. Tey kooku moom moo reconnaître cette télévision.
Mais bi ñu la waxee ni Sen TV dindi nañ ko ci, damaa jàppoon ni damay yeewu rek gis politiciens yëpp daw ñëw fii, parce que kenn képp comme man li may wax ni Sidy Lamine Niass dama ko abal taranga, parce que première émission ataay bi moo koy def, xale laa, très jeune, ma tàggu sama yaay, mu naa ma ndax ci ñiy seetaan nga bokk, te Sidi Lamine moo ma ko mayoon ak Cheikh Tidiane Ndiaye. Moo tax duma ko fàtte bay laa yow mi diin. Sen TV bi mu xewee fii ak léegi, opposition bi li fi jëlee Macky Sall, Sen TV génnu ci. Li xeex contre troisième mandat bi, Sen TV génnu ci. Promotion Pastef, Sen TV ci ëppale woon. Mais tey jii nii kooku nga yeewu xëy ñëw ne da nga koy éliminer. Mais problème bi mooy man dama bëgg ñuy jàngataat, parce que yéen journalistes yi aussi tamit ngeen xoolaat. Gis nga tey combat, seen combat sax da ngeen koy fàtte. Démb Lamine Gueye laa gis mu ne renverser leen sujet bi, parce que yéen a ngi waxal ñëpp, fàtte seen bopp. Ku am problème ci yéen lay ñëw, kuy def procès presse ci yéen lay ñëw, kuy porter presse ci yéen lay ñëw. Léegi ñu ñëw taxaw ne leen dañ leen di effacer sur la liste. Gisoo leen benn politicien. Société civile yëpp waaf nañu, parce que deux premières années yi moom duñ ñeme, parce que dafa am ay bagages yoo xam ni aussi tamit pour da nga koy soxla.
Très bien.
Léegi nag loolu yëpp boo ko ci bëggee boole ñu taxaw, mais kii ki ñëw jël TDS Xam nga ki ñëw toog jël RTS sànni Pape Alé Niang, jël TDS yóbbu fa Aminata Sarr, xaw ma koo xam ne stagiaire Maïmouna Ndour Faye la woon.
foofu ñu permettre.
Nga jël Soleil yóbbu fa militant wu Pastef, nga jël APS jox ko Momar Ndiong mi la doon xalamal, nga jël Sénéra jox ko Mamadou Oumar Ndiaye mi génnoon saaga waa presse bi yëpp moment bi ngeen nekkoon ci seen journée sans presse. Jëlaat PCA wu APS joxaat ko Sadikh. Aminata Sow Fa Sarr ba mu yegsee, lu mu njëkk a def? Une maison comme DTV, rajo Dunia, benn baas li mu liggéey, li mu teg yëpp, ñu rocc ci TNT ba ñu ngi ci yoon. Tey ñaata emploi la Sidi Diagne am problème pour régler ko? Ci xale boo xam ne liggéeyul woon, stagiaire la woon, moo ñëw nekk DG ne mooy régler loolu. Waaw, bi mu ñëwee, presse yooyu nationaux yëpp la accaparé, politiser ko, def ay militants am. Mooy récupérer na presse am ba pare. Presse privée bi, toog naa fii ne la ñi am 2 millions abonnés ak 3000 abonnés yëpp boole nañ leen ci seen bopp. Mais ministre bi nee na am na ñu am convention, am na yéen bañ, am na ñu arrêté seen convention. Mais transparence mooy ñi nga jox convention nga wane ko, wala ñi ñu amel seen convention yi nga fay leen. Loolu moo tax ñu bëgg xam ba pare. Li gën a grave mooy genre appel à la corruption boobu yéegal nañu budget bi 4 milliards. C'est gars yi dañu aay de. Contre-feu bi premier ministre def pour ñu fàtte seen débat. Beneen bi mu ne jëlee nañ ko 1 milliard, yóbbu ko 4 milliards.
2 milliards.
Léegi ñoom ñëpp commencé di wax ci 2 ba 4 milliards. Fayeeku nañu redevance yi nga xam ne ni moom lañ leen amaloon. Waaw, léegi mais état boobu moo plombé presse bi. Redevance yi fan la jógee? Redevance yooyu ñu ne état bi Sénégal moo ko amel yenn télé yi, fan la jógee? Du moom presque si ñi la war a jëm. Amoo leen publicité, waaye ngeen créé ay emploi. Mais li ma gën a jaaxal, Fatima, li ngay bañ a wax mooy ñoom chaque jour bu ñuy xeex dañuy utiliser benn groupe. Man convention jeune reporter laa gis ñuy jox leçon patron yi.
C'est ça.
Mi ngi marem.
Très paradoxal ça.
Moom mooy jox leçon patron presse yi naan toog leen dialogue, parce que mu ñoom le président recevoir oon. Xeex bi tax yàgg na de, mooy patron yi la ñuy tëb wàcc ci suuf jël seeni boy jàkkaarloog ñoom. Mais convention jeune reporter bi ñuy defar liste bi, kuréel gi toog ci arrêté bi, ñan ak ñan lañ?
Ci la.
C'est-à-dire non, looloo tax ma ne ko, looloo tax ma ne ko boo laalee convention.
Président nee na
C'est-à-dire moom laa ko wax, ma ne convention, mais tey arrêté bi nga xam ne c'est illégal.
Mais quand même, c'est important d'appeler au dialogue.
Waaw, mais ja amul, déglu ma la.
Ñu génn, ñu toog waxtaan.
Waaye yéen yéenay
Lépp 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 ci waxtaan lay, parce que nous les reporters mënuñu dem sans les patrons de presse. Patron de presse mënul nekk.
De dama ne Li ngeen wax, xam nga li tax lu leer mooy yéen convention yi, yéen a doon primer seen patron de presse yi ci ay soirée.
Donc nañu toog. Ba tey nag dañuy sargal les anciens.
Déggoo lu ma sargal googu, gëmoo leen ko.
Lu tax gëmuñu ko?
Parce que bu ngeen gëmoon sargal googu, li buggaan li ñu li may mun a liggéey ba taxawal ko, li buggaan liggéey ba taxawal ko, les doyens yi ci nekk, ñoom Aïssatou Diop Fall ba taxawal ko, ba yéen ngeen tu dégg convention, ñan ñoo ci liggéey ci public? Ñëpp ci privé bi la ñu jógee. Waaye yow ñooñu nga ne lañ doon sargal, ñu woo la, jox la paaka, ne leen rendi leen seeni patron, teg leen à la présidence, recevoir leen, boole leen ci benn comité arrêté. Waaye léegi ana assise de la presse yi? Ana ñi taxawoon fii di fëgg seen dënn naan on a récupéré les ténors pour ñu def assise yi? Ana ñu? Ana ñi doon wax ARCA moom bii dafa obsolète? Am na ñu ne code de la presse bi sax dañ ko war a xoolaat depuis 2017, war nañ ko révisiter waat. Loolu dafa amoon yàqamti. Te pourtant arrêté bi ña fa kuréelu carte nationale de la presse ka koy joxe, mandat am jeexul bu yàgg. Carte nationale de la presse ñu war a auditer ba Daouda Mine, xool nan lañ ko gérer woon ak gestion bi ak ban forme lañ doon distribuer. Ñooñu ñoo taxaw foofu. Léegi ñu wax la lool, nee na correct correct fu ne la taxaw di yuuxu. Mais tribunal des pairs tey bu amee, ñoom may mën a nduur fay ñi ak ñii ñoo ko xeex. Waaye ñooñu tey ñooy taxaw fekk ay patron de presse yoo xam ne ni ña nekk biir correct sax am na si ñoom ay employés, ñooñu la ñu woon, ñu leen di rendi. Ngeen taxaw naan ma ay convention jeune reporter ak nangam nangam.
Dans tous les cas, lépp ci waxtaan lay mujj.
Dama ne fii gis nga xeex bi, dama ne ñaaree am.
Merci beaucoup.
Waxtaan yi moo leen di tardeel. Le combat, gis nga li ma la wax. Combat la, xeex la. Parce que kuy xeex bu ci xaar waa convention, ndax soirée rek ngeen xam. Ak ay dîner de gala.
Primé jeune reporter.
C'est-à-dire dama ne ku leen di xaar te presque la majorité des jeunes, la majorité des jeunes ñu ngi xaar agent chargé de com dans les ministères. La majorité de ces jeunes accompagné woon nañ leen ci campagne bi pour après ñu insérer leen. Kon ku leen ci xaar du ngeen ñëw. Yéen patron de presse yi, seen liberté ak seen neutralité ak seeni ambition, comme ñu mel ni ñoom Madiambal Diagne, ñoom la ñu bëgg taxaw jàkkaarloog yéen. Dama ne xeex la de, fii ay dialogue amu fi de, parce que ñi ngeen ko sekkal dialogué wuñu, waxtaanuñu, dañu ñëw pour jàkkaarloog yéen. Te bii bi gën a graaw mooy yéen dañoo jël ci seen njaboot pour ñu jàkkaarloog yéen. Les presse projet contre presse yi ñu tuddee presse système. Xeex la de. Lu leen xeex mayul du ngeen ko am. Te xeex bi nag na am solidarité, am unité. Te ku nekk ci seen biir njaboot, nekk ci biir di dund même coono yi, même problème bi, bu ci àndul ak yow, ngeen teg ko nee de côté, parce que ils ont réussi dugal infiltrer média yëpp, dugal fa ay journalistes yoo xam ne ñoom ñoo fay nekk di kokkali seen i patron.
Merci beaucoup Abou Diallo. Abou Diallo def na cri de cœur jëm ci li nga xamante ne peut-être moom mooy jafe-jafe bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ak la liste qu'a publié hier le ministre de la communication, jëm nee na ci li nga xamante ne moom moo ñeel wàllu presse yi mu jàpp ne peut-être teguwuñu ci yoon, comme ni ko code bi waxee, ci mu may leen 72 heures pour ñu nekkaat ci kaw raay bi. Noo ko jàngatee itam?
Fatima, Sénégal dafay dëkk bu bizarre depuis quelque temps, dëkk bu bizarre boo xam ne seen ni man damay dara dootuma bett. Président, première décision président de la République, arrêter les chantiers des personnes yoo xam dañu acquérir ay kër.